Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Man way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man way naa laay, yoo de wetal nga ma.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Noo leen fanaanoo waay?
Jàmm rek, sant
rek bu baax.
Noo leen yeewoo waay?
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Sañse Di sama mag gi Saala Bigué di wax.
Alhamdulilah.
Saala Bigué.
Noo fanaanoo mu ne rafle.
Rafle.
Noo yeewoo mu ne sañse.
Sañse.
Wax nga dëgg de, fanaan te jimboor yi baaxu ci. Sañse ba mel ni jimboor yi. Xoola mbay daa toog di xalaat fa may waxee bu njékki-jékki ne.
Dégg naa
Ami Dieng yaayu Mami Cissé ak Mohamed si ak yàlla yi.
Dëgg moo tax Yu wooye fii de laay def ma.
Maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay tout.
Maa ngi leen di ziar.
Di fay ba baax a baax a baax.
Delloo ziar waay.
Maa yéen a ngi am jàmm.
Am jàmm bu baax a baax premier âge.
Tey Madani ñëwul, dafa am décès. Nee na Samba Fofana ba rue 1 angle 16.
Ndeysaan.
Moo génn àdduna.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Jabaru frère am, papam la.
Ndeysaan.
Levée du corps ba 13h, mosquée Abdoulaye Marega.
Ñu ngi ko koy masawu.
Ca Malick Sy Médina.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Nee na nag moom moo yar jabaram. Maanaam papa la ci jabaram.
Ñu ngi ko koy jàll bu baax a baax.
Di papay Ami Fofana ak góor gi Fofana.
Cey.
Madani ñu ngi la koy jaale bu wér a wér a wér.
Ma daal di Marega ñu lay masawu di la ko jaale. ñàkk daa metti Ñàkk daa metti.
Daane ko baax nag ndeysaan.
Waaw, ñu koy masawu baax.
Sama benn xarit bu tudd Ndeye Ami Ndour laay wër. Ma nga ca France.
Ndeye Ami Ndour.
Mbaadu.
Neex a fekk booru Saint-Denis. Ndeye Ami, yow laay wër.
Démb mantu. Benn soxna suñuy wax Adja Daba Ndiaye sa Tëngéej daf maa koj. Ne ma taxawal, ma taxaw, mu ñëw, mu ne ma man lii tax ma taxawal du leen, dama bëgg mantu laa ci bundoo.
Ah, bëgg na ko baax.
Ki mu taxawal mi ngi naan kaan xoola ki mu taxawal kat.
Ah waaw, bëgg na ko baax.
Sama xarit bi mu taxawal mu naan kaan waaye yow seytaane woo. Mame Mbaye mi dëkk Tëngéej nga ne dangaa bëgg, mu ne man daal maa bëgg.
Waaw, man tamit waa Tëngéej laa di.
Mu ne man daal damaa bëgg mantu laay ci bundoo yi.
Ah, man Man waa Tëngéej laa di.
da ko doon tooñ quoi.
Sama maam yaa Fatou Ma nga diggante Jël Jóob ak famille Lati Gueye xeer.
tamit nag deret ji benn la sax bu bëggee maam. bëgg na Mame Mbaye.
Xeer. Tafaanaar.
Kon sunu
Man ma saf Tëngéej sàpp.
Sama yaay jooju wax naa sa yóbbante Adja Daba.
Léegi am nga-
Man samay mbokk jóge Tëngéej dem sas ñàkkurab. Ñàkkurab gi ngay dégg.
Ah.
Samay mbokk ñoo ko sos, ñu sant Béy, ku fa sant Béy rek. Sant Mbay. Tëngéej ku fa sant Géy, sant Mbay sama mbokk nga. Maanaam lébu bu sant Mbay, xam nga lébu sant Mbay dafa raar. Lébu bu sant Mbay sama mbokk nga.
Sa mbokk Tubaarkàlla.
Bu sant Béy sama mbokk nga ci réew mi. Ah, ku sant Géy
Réew mi.
Kon nongo bee sa mbokk.
sama mbokk nga ci réew mi.
Nongo bee ginnaaw Borom Suisse.
Lébu laa la wax de.
Nee naa
Ku sant Jóob sama mbokk nga di.
Réew mi bi ñu ko doon séddale da ngay jël sa wàll.
Man dama bàyyi sama côté waalo de.
Boo cëroo kenn dootul cëru.
Lébu gi rek laa ne.
Barak.
Très bien.
Fa laa la bëggoon laaj.
Waaw.
Léegi.
Da ngaa jógee gànget ba doon.
Waaw, mais ku am kër ndey am nga kër baay.
Ah déedéet, gànket sama côté yaay la.
Yaayam la. Am kër yaay.
Man waalo maa nga diggante gànket ak séer.
Waaye loolu amul.
Ku am kër ndey am nga kër baay.
Man jibi soirée sama maam direct la.
Non, kër yaay am na foofu.
Ma dem ba di sama maam direct.
Waaw, kër yaay am na. Waaw, mais sa mbokk yaay.
Ah déedéet, man sama papa moo nekk ci lébu gi.
Lébu gi.
Man sama papa moo nekk ci lébu gi.
Ku am kër ndey am nga kër baay.
Waaw, man sama papa moo nekk ci lébu gi.
Xam naa loolu de dama
Donte man sama kër ndey sama kër baay benn la.
Xam naa yow kay li wax yaa gën a xam.
Sama papaay sama ndijaay.
Man sama papa moo bokk ci famille Lati Gueye xeer.
Très bien.
Tubaarkàlla.
Man sama papa moo bokk ci sama papa man mooy lébu.
Xam sa maam wóor.
Lébu bu xees pecc weex tal.
Am na.
Ka taaru.
Tubaarkàlla.
Te yaru.
Ndeysaan.
Ci baag borom.
Maa la wax.
Man maa ngi nii man maa ngi nii sama yaay ma nga bokk Marème.
Ak a yaru.
Très bien.
Sama papa nekk ca Kokki. Jërë jërë.
Man moom
Dafa naa.
Yuusu ñi sant Faal nag wóolu ma ndax samay mbokk lañ, en tout cas samay kal lañ.
Dama ne.
Mais samay mbokk ay ñoom Mbeng, ñoom monsieur Mbeng daaf samay kal lañ.
Gànjol. Waa Ñoom Moussa Dieye waa Ganjol la, ñoom Moussa Dieye, ñoom Madiane Dieye.
Lébu bu xees
ñoom Mëgey Dieye.
Xam nga Gànjool nag mooy waalo.
Ñëpp waa Ganjol lañu.
Waaw, sama yaay waa Gànjool la ñu.
Suma imam Dieye ñu ngi lay nuyu baax a baax. Sunu papa ji mi ngi ñuy déglu bu baax a baax. Père Ousmane Diouf RDV.
Ganjol moom Ousmane Diouf RDV maa ngi ziar
Ñu ngi koy nuyu bu baax, bu ku baax. Père Ousmane, nuyul ma Xaadim Mbub.
Xam nga nag ndeysaan.
Xaadim bu baax a baax.
Lébu gi dafa neex.
Borom Sen Vision TV.
Dafa neex de.
Waaw, lébu gi dafa neex.
Ah man.
Maire Ousmane Ndoye te mu nekk si pèlerinage bi, xam nga sa mbokk la mantu.
Waaw, tonton Ousmane Ndoye, xam nga man woo na ma.
Wax na ma ko. Doyen.
Doyen woo na ma fi di ma Mame Mbaye moo ma booleeg yow.
Mu ne ma est-ce que Mantu xam na lu ñu bokk?
Ñu waxtaan lu yàgg ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, man sama goro la nag.
Ah.
Monsieur le maire.
Woo na ma, wax ma lu yàgg la ñu bokk.
Wallaahi.
Jaar ci sama ñoom papa, sama rakku papa yeeg yëpp. Wax ma carrément la ñu bokk, macha Allah.
En tout cas daal mantu am nga fi doom joo xam ni. Nee na ma man maa doon doomu mantu par la force.
Soxna loolu.
Kooku nag mooy Tafanaar l'international.
Maa jur réew mi.
Nee na mbay boo ko waxul mantu loolu mere naa la.
Xam nga réew mi maa leen jur.
Te kon Tafanaar sa yóbbante wax naa ko.
Yóbbante àq la.
Tafanaar l'international sama xarit borom.
Yóbbante Bougane Gueye Dany bi ma wax ko aussi tey, maa ngi ko doon wax ci matinal bi.
Guèye Mame Gor.
Démb dama dem Tëngéej ci marché, génn ci benn magasin, gis benn xale jeune la nag. Ma waxee xale mooy ñi di jaay tàngal yeex yooyu. Mi ngi toog si buntu bi, samay doom gis kii rek. Ne papa dañuy jënd tàngal, ma génne 100 jox leen. Ñu dem ci borom tàngal bi di jënd. Ñu jaay, mu jaay leen ba pare, waa ji dabaat ma ne ma yaa nekk seen TV? Ma ne ko waa man la kay. Mu ne ma 100 bi nga ma jox delloo naa la ko. Ma téye, mu ne ko, ma ne ko ah déet, da ngay jaay. Mu ne ma mais pour Bougane Gueye Dany waa gëm sa bopp.
Ndeysaan.
Nee leen maa ko jëndee carton rouge yi.
Tey.
Billaahi, waa ji mi ngi tudd Ismaïla Daabo, Touba la dëkk.
Ndeysaan.
Mu ne 100 bii maa ko jëndee carton.
Kon yaa war a jox Bougane 100.
Waaye nag 100 baa ngi sama poche, Gueye Dany maam góor.
Yaa war a jox Bougane 100.
Moom laa war a jëndee.
Mbay na atte bor fay nag.
Waaw, mais wax naa ko ko.
Mbay atte bor fay.
La demal ba fa mu ne.
Bi ma war a ndekkee ci kanam tuuti moom laa ko jënd.
Déedéet.
Démb aussi damaa génn supermarché bi rek, benn waay mooy ñiy livrer glaçons yi.
Waaw.
Ndeysaan, ñu tas si biir supermarché bi, moom it mu génn jël benn sachet glaçon jox ma. Ne ma équipe tës bi yëpp laa ko may. Jaar seen tur yéen ñëpp kenn par kenn.
Jërëjëf nekk.
Ne ma nuyul ma ñoom mbay.
Ndeysaan.
Ñaari mbay yi.
Ndeysaan.
Nuyul ma Fofana, nuyul ma Chimère.
Te sa réew mi ko bëgg.
Wa Malick la tudd xaw ma nag, waxoon na ma turam, mais xam nga man moom damay fàtte.
Borom glaçon bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Su ma juumul Malick la tudd, mais sa yóbbante yegsi na. Glaçon bi da yegsiwul, waaye ñoom jot nañ ci daal yóbbante.
Yegsi na.
Yegsi na, yow boo ci jotee mi ngi mel jot.
Waaw, naan naa ko démb.
Waaw.
Dafa tàng.
Salif, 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 maa ngi lay nuyu.
Ay 29 degré yooyu dafa tàng.
Dresseur chien la. Salif, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, doom nday Moussa Sécurité.
Waaye yóbbante Bugaan gi 100 yi moom mbay bu yàggee mbaadu.
En tout cas yóbbante bi yegsi na.
Yow jot nga 100 bi?
Jot naa ko kay.
Bugaan moo jotul.
Xam nga man.
Waaw, man jot naa, moom moo jotul.
Ok.
Xam nga ñaari kokki la. Daa am kokki bu nekk, daa am kokki bi nekk Njàmbur. Am kokki bu nekk Bawal. Kokki bi nekk Bawal nag, samay rakk yaa ñoo fa nekk. Nee na dañoo bëgg président Bougane ñëw fa.
Ah, kon demal.
Yóbbante boobu daal.
Yóbbante bi.
Kon nag.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Xadi, yow sa yóbbante yegg seegul, ndax yow bulet bi ma la joxoon pour man yegg seegul.
Topp topp bàyyi mooy topp yaa ma jox
nee na nga wax lépp dëgg la.
Mantu.
Omar Cheveux, maa ngi lay nuyu. Abdourahmane, maa ngi lay nuyu, sama doom ji.
Mantu, gis nga sama xarit bi topp wal fajir la nekk. Nee na mbay xanaa di nga jàpp ci xaru tabaski bi. Le 1er juillet ba tijjiwu dañoo nekk ci chômage. Man kay ñu ngi leen di collecté, est-ce que amoo leen 10 milliards?
Yow ñoom ñoo fi mu ne ñooñu ëppale. Démb Waly rek may na leen 20 millions laa dégg.
Wally Ballago Seck may na leen 20 millions.
Dégg naa Waly Ballago
Bougane ñoo jox leen 2 millions.
Ndekete daal
Su mu taxaa jox leen 5 millions.
Yéen nag Walf téye ngeen nag.
Top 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 top, yaa ma war a jox
Day def
Yéen nag.
yaag Soñu bu ak Sa Ndiogou.
Daal day def effet.
Maas Mbuub.
Ak Baye Seen Mesere.
Maas Mbuub,
Yónni ma sama wàll. Waaw, ak sama mag Béti Mbuub.
Bité ak Bitey Bitey.
Béti Mbuub ak tonton Bitey.
Ah ah.
Ndax yéen daal yéen def effet fu mu nekk.
Yéen daal yónnee leen ma sama wàll.
Tabaski lool.
Ak sama rakk ji Salma.
Ah, Salma.
Wax nga dëgg.
Salma sama rakk bopp jooju baax lool, Salma Ibrahima Fall.
Soñu bu Diop. Ah, Sa Ndiogou.
Salma yónnee leen ma sama wàll.
Baye Seen Mesere.
Ba Sa Ndiogou tamit.
Top Aïcha indi leen suñu wàll.
Ndeysaan, sama rakk ji Omar Sow.
Ndeysaan, ñu ngi kontaan.
Nee na daf maa bëgg ba tiit ci boppam. Sama rakk ji, yàllaa ñu boole.
Waaw, xam nga nag.
Wallaay li dafa jéggi frontière.
Mantu bëgg ko Omar ci yow. Ñun lu nu xam la.
Omar daf ma bëgg ba bëgg ku ma bëgg.
Lu nu xam la Lu nu xam la.
Sama yaay Nabou Thiam dafa sol dàllam dem ba boutique Omar Cheveux, jox Omar Cheveux ay teraanga. Xam nga sama yaay nag cuuraayam benn benn morceau ngay jël teg sa xol
Day def effet.
Ah.
Mu jël ay pot dem jox Omar teraanga, cuuraay yoo xam ne mbay du cuuraayu como.
Baadu.
Déedéet, mësta am sama yaay Nabou Thiam.
Ndeysaan.
Cuuraayam mbay dëkk ak dëkk lay xeeñee. Yàlla xam na ko. Ndax man dama koy jënd, dama koy testé. Dem ba ci Omar jofal ko ay teraanga, ne ko ndax bëgg gi nga bëgg sama doom ji.
Ndeysaan.
Wallaay Omar ne ma nag man fi mu toll nii bëgg gi ma la bëgg nag maa ngi ciy am lu ne.
Omar sama.
Wallaay wallaay.
Tamit perte ci de.
Bëgg boo gis yëg koy fay.
Bëgg ji.
Waaye xam nga nag.
Perte ci de.
Bëgg googu yëg moo koy fay. Bu fekkoon da laa bëgg te.
Noo tudd Omar mu ne noo sant suba.
Bëgg googu xawoo koo jàpp.
Waaw.
Day am nu mu demee. Waaye yow it bëgg la Omar bëgg nga ko lu ko raw.
Yee, Omar sama rakk la.
Ndax fu nekk yaa ngi koy safoo, yaa ngi koy faale.
Omar sama rakk Man ku ma romb ci mbedd sax ne la làmbal li ma takk.
Na ma xaar nag, maa ngi ñëw. Wallaay ndeysaan.
Moo mën, moo ëpp doole.
Kenn du moom.
Te xoolal, Yàlla xam na, démb rek maa ngi koy sama benn xarit, ma ne ko du wallaay li ma nekk ak moom wala li ma xaritoo ak moom wala dara. Damay naan ay nit bul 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 xalaat demal, te boo ñëwee ne ma damay dellu. Sama rakk ji moo mën.
Omar Cheveux.
Moo ëpp doole. Maa ko wax.
Na sa jàmm yàgg.
Noonu baax.
Na sa jàmm yàgg.
Amiin, yal na jàmmam yàgg.
Na sa jàmm yàgg.
Ñu ngi nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Borom Parrainage bi, tabaski tudd biir néeg bi.
Ndeysaan, ki ne na ma xamoo Ami Dieng yaayu seex yi, mais gisuma ku la bëggee nii.
Ndeysaan.
Ay waay, Ami Dieng, bëgg naa la waaye yow it.
Ousmane Diouf.
Ndeysaan Ami.
Maire ma dajal démb noonu la bëggee. Ndeysaan Sunu yaay jooju.
Ay yow. Ay yow, mais bi du mu tudd?
Mama Adje.
Ablaye Diagne, yow it ku ma bëgg nga, yàgg na lool.
Nit moo damay bind tur pour bañ mu tiiñal ma.
Abdou Gueye action, sama xarit borom kokki.
Adja Daba Ndiaye.
Kii nee na Omar tuuti la ko rawee. Waa yow moom borom numéro 100 xaw ma lan bii.
Adja Daba Ndiaye. Rufisque Këri Suuf.
Dëgg la. Sama yaay Nabu Caam nee na ma ku la bëgg ma bëgg ko. Yaay, wax nga dëgg de Caam.
Yaay na bu Caam, yaay na bu Caam, yàlla na fi yàgg.
Kenn du Wallaahi.
Yàlla na dund 100 at. Xam nga nag yaay ju baax ju am njariñ dafa war a yàgg ci réew mi.
Yaay Caam.
Kon nag yaay Nabu, guddal fan, dundal 100 at.
Kii nee na ma lu tës gi neex neex, bul fàtte ni maa ngi ci grève de la faim. Ci mag gi nga mag Wally Ballago. Man de bu ngeen waxee réew mi ba maguma Wally Ballago, ma xam ne am ngeen ñaan.
Maar.
Wally Ballago def na geste.
Ah, def na geste bu rafet nag.
Maria Si.
Mbay defati na sax la ñuy wax. Xam nga
Maag moom ñoo bokk Kiné Diouf.
Dëkk bi jariñ dëkk bee ko gën.
Xam nga bu ko neexoon tey.
Maag moom bokk coon.
Ah, bu ko neexoon mooy du ko def.
Muy sama rakk.
Waaye def na loo xam ni lu nu mun ci moom la nag.
Waaw.
Ak mbaax.
Il n'est pas obligé.
Ak jëf te Yàlla tax. Waaye c'est que lu nu min ci moom la.
Dëgg la.
Bañ na ko buntu këram boo fa demee nii mantu. Ma nga fees del te ku nekk balaa ngaa ñibbi la mu warloog yow mu def ko.
Ndeysaan.
Kon Ballago, yal na Yàlla kàttanal la.
Waaw, kuy sa mag liggéey.
Lépp loo xam ni moom i dani nga xam ni teraanga yi di jóg ci ñun.
Sa yaay jaaga.
Ami Dieng yaayu Cheikh yi.
Wally Seck.
Bëgg naa la te xaw ma la nag.
Thione Seck mi ñuy jooy te noppeegul.
Wally Seck ku baax la.
Ba baaxul de def erreur.
Ndeysaan, ki nee na ma barke Mohamed noonu laa la bëggee.
Ndeysaan.
Mais nee na ma doo tontu message. Nee naa la fii laa koy tontoo, maa ngi nii di la tontu. Sufi kan sama rakk ji nee na ma dangaa neex a bëgg Sufi, kenn du yow.
Ndeysaan.
Borom numéro 960 bi tontu naa la.
Omar Omar
En direct laa la tontoo.
Omar Dia maa ngi koy nuyu. Omar Dia California maa ngi koy nuyu baax a baax.
Borom 70 514 bi nee na ma mantu nii laa mel ci yow. Bëgg naa leen, ma leen bëgg.
Ndeysaan.
Ana ñi ma bëgg man.
Mbay réew mee la bëgg nag.
Yëg yëglu leen.
Aliou Daat.
Xoolal kii xaw a chimère.
Ak a baax.
Aliou Daat.
Dégg nga kii li mu wax kii nag.
Waaw, yee nag réew mi am na nag.
Kii nag ma nga ca Bambey nee na ma waxal ca kaw Wally ku baax la.
Eh, sama rakk ji.
Sama yaay ji.
Mariasine.
Ah, Ballago faaw ñu wax ko lu baax.
Ndeye Maguette Ndiaye.
Ki nee na ma na nga bëggee woon a sa yaay tax ma bëgg la suufi sama rakk ji Gaspard Assane Fall.
Omar California ginnaaw raay maa ngi lay nuyu sama xarit Ballago.
Yéen a ma bëgg nag. Ay. Bëgg ngeen ma bëgg lu waay dëgër dëgër jooy. Ma ne.
Ndeysaan.
Dañuy dem. Mbay. Ay waay, Betty mii nee na ma je t'aime et je t'estime mais tu ne réponds jamais. Betty, fii laa koy tontoo en direct, maa ngi nii.
Waaw.
Maa ngi nii Betty. Bu wax loolu nag.
Maman Ndeye Maguette Ndiaye sama yaay jooju dëgg sa
ji nag. Xam nga message yi moment tës bi day bari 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 bari.
Bari mu mën a lire yëpp.
Du coup man bu ngeen bindee rek damay tontu nii en direct.
Ndeysaan bi lay.
Ndekete yow rek yaa ñu bëgg.
Comme ñooñu ñoom ñooñu safoo ba ñu ba ñu déglu.
Dara jotuma ci kàttanu borom bi, yow borom 76 bi, yow borom waa bàjjenu gox, maa ngi nii, dara jotuma ci kàttanu borom bi, yow mi bëgg nawle.
Waaw, kon di nga jot sa salaire, kon. Di nga jot 50 000.
Ah, yow jotuma dara. Waa Assane yaay number one, yow Assane Fall.
Assane Fall kooku sunu nit la.
Assane Fall pompis.
Sponsor officiel la ci tës bi.
Ñu koy nuyu baax.
Ins tamit xam nga ne sponsor officiel la ci.
Sunu xam mais sama ko mere ba léegi.
Ndeysaan Roqee Jóob sama doom ji.
Bu ko meree.
Ngeen dem lekk seen kii bi.
Eh,
Eh, sama rakk ji
Ins dama waroon woo. Fu ma mëntu woowul ins na ma woo.
Ins na boo ko meree tooñ ko.
Ins moom mere naa ko moom.
Déet waay.
Waaw.
Amiin waay ci.
Mere naa ko lool.
Sama rakk ji kooku Sama rakk ji kooku dañoo dépassé
Man mii bëgg bu la demaa sooke lépp.
Ndeysaan, ñu ngi nuyu ñëpp.
mbëggeel ma ak moom.
Sunu Baara Gaye social it noonu la bëggee.
Kooku lu ne ci man xam na ko. Kooku boo ko ni woon tàpp tàpp instant bii.
Bara Gaye social.
Chimère.
Touba.
Ne ko kuy mantulaay. Ak lu ne ci moom jamono ji, lu ne ci xolam. Sama rakk ji moo la koy wax.
Kan ins.
Sous-préfet Djibi Diallo it noonu la bëggee tës moom.
Es.
Ah.
Ko wax ko dul kooku.
Ah, moom rek ngay wax, moom rek ngay topp.
Kooku du soppe. Kooku sama xarita.
Sa seex la.
Sama rakk la, sama xarit la, sama jumelle la.
Sa xarit la.
Wallaay xarit dana gën doom day.
Ndeysaan.
Kooku sama rakk la.
Wax nga dëgg de. Bëggul bës.
Passé nañ ay affaire de xarit maak moom. Passé nañ ko.
Loolu la Yàlla dogal.
Kii nee na ma sama ñaari papa yi, Ahmed ak Mansour, moo tax mu bëgg ma.
Ndeysaan.
Bëgg nga ma ndax sama papa yu jara bëgg waaye.
Wallaahi. Ah.
Bëgg nga. Bëgg nga ma ndax bëgg na ma ndax samay papa yu jara bëgg.
Ndeysaan.
Daba cubb sama mag ji nee na mu cubbaak borom cubbaak maa Yaasin.
Nga ne?
Ndeysaan. Daba nuyul ma yaay.
En tout cas daal, bu jëf ji réyee moom la, waaye bu kàddu yu néewee moom la.
Dëgg la.
Kooku mooy
ins. Yow ñëpp la bëgg, macha Allah.
Ins ku baax.
Ndeysaan.
Ummi da baax.
Ku dal lool.
Man mii maa
Kii nee na ma man maam Seydi laa la bëggee.
Ummi da baax, comédienne bu mag bi depuis Tëngéej. Kenn du yow.
Yow bëggee nga ma sama waaja.
Ummi da baax Malick.
Mbay, dañuy dem ci source A.
Lu source wax?
Parce que source A dafa méngoo ak la nga xam ne Alioune Badara Sonko bind na ko.
Ah, lu xew?
Ndax Alioune, ndax fan yee ñi ngi doon wax daal di mel ni kuy wili pande Sali daal. Naan Sali la fa am doy na waar.
Waaw.
Ay ñoo xam ne duñu ay doomu Sénégal. Maanaam boo amee 400 sax, yow yaay bañ.
Ëpp naa def.
Baadu.
Bi yaay Sow, maa ngi lay nuyu.
Ca baane ba la.
Ëpp.
Baye Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Baane la lii. Nga ne ñaata yow, nga ne ñaata?
Waaw, Aba nee na ma weesu naa bàjjenu gox, maay bàjjenu réew mi. Aba trafic, maa ngi lay nuyu.
Abba suma xarit.
Baye Massamba Diatta.
Baye Massamba Diatta.
Ndeysaan.
Réew mi dañoo bëgg tës.
Waaw.
Ñoom lan leen di waxal da leen metti.
Liñ wax ne boo amee ñaata?
400.
400 sax yaay bañ.
Ah, yombee na fi noonu.
Baa du luuma la foofu.
Ah, dafa doy waar de dañ.
Self
Nam fay demee dafa doy waar.
Luuma, luuma.
Alioune Badara Sonko nag nee na démb Sali dafa mujjee tàng sax foofu.
Ndax lan?
Waaw, parce que xale yu góor yi nañuy tuddee seen dëkk ba di am luñ ca teg moo leen metti.
Wax ngeen dëgg, bañ leen de.
Ñoo yay de.
Ay nitu Thiès de am nañ.
Bañ leen.
Ay nitu Thiès am na de.
2 millions mën a tax.
Léegi de xaw ma nag foofu bu fekkee luuma ga moom foofu la gën a doxee moom.
Ni ci Thiès.
Da koy saraxe.
Lii loolu.
Ni ci Thiès.
2000 mooy luuma di.
Yow it nag moom mant baa ñuy wax luuma rek.
Ah, luuma la kay.
Sa mbax loola. 2000. Ah. Adresse bi ngay laajte.
Luuma gi.
Yow am na si gox bu ma fi jëloon tës bi foofu nga xam ne ñooñu carnet la ñuy yor di leble.
Laataa loolu dañuy dem ci Dañuy dem ci source A.
Weeru dee ñu taxaw. Di amel nga ma ñaar.
Mbay may ma rek, yaa ngi ci ñëw, mbay may ma rek.
Di amel nga ma ñett.
Ay mbay ay.
Allahu akbar. Allahu
Si Yàlla.
Taxaw ci buntu entreprise ba.
Yow 10 amee nga ko.
Am na ñoo xam ne waxum laa 10 waaye.
Lii ab lycée la.
Waaw.
Lépp gi benn midi soir.
Ah. Jarta nag.
Koo debalul moom.
Jarta nag yegg ci turub lycée ba jaru ko.
Ah, déedéet.
Déedéet, jaru ko moom, sincèrement.
Waaw.
Dañoo taxawal ab réseau boo xam ne ay gan gone yuy jaay seen bopp la.
Eh waay Sam.
Ma rek ma jeexal ak source A.
Ah, ndar ràññi. Koy ndar ràññi.
Ndar ràññee.
Nee na nag xale yi ay mineur lañ.
Ca njaay ma.
Waaw, xale yi.
Doom procureur.
Nee ñu ñi ngi diggante sixième ba terminal.
Ñooñu ay gone lan di.
Xam nga xale buy def ku ne nag gestu sa doom ji def sixième nu mu toll.
Sixième 12 ans la.
Man mi sama doom ji am 12 ans de 13 ans xaaral. Ci Yàlla.
Moins de 12 ans sax am nañu ko def.
Am na ñu def moins de 12 ans.
Sixième loolu la, ay 12 ans la.
Am na ñu am moins de 12 ans, 10 ans.
Ñoo xam ne dañoo tëpp wala ñu kii rek 10 ans.
Ñoom teel na noo jaay di. Oh. Fu réew mi jëm.
Marchandise bi nu muy toll.
11 ans xale la.
Xale bi.
Dañoo précoce na.
Waaw.
Ah, dañuy précoce.
Nee na diggante sixième ba terminal.
La luuma gi am.
Soo ñëwee foofu ca nga koy tàmbali. Waaw, ras ma ci gi lan la?
Sixième.
Xanaa ñàkk pexe.
Yow laay waxal.
Waaw, moo tax ma ne la ñàkk pexe xanaa.
Lu mu def? Ah, boobu rëcc na ma rek foofu arrêt.
Rëcc na nu kay.
Nee na.
Te que tës bi ay tës bi tës bi.
Mantu moom du bàyyi dara.
Badou Ndiaye mi nga
Ma bàyyi dara.
Mantu moom du bàyyi benn détail.
Ma ne ko Badou Ndiaye mi
Jàkkaarloog man tamit di ma kii rek.
Magum jëmm geen di xiis mbab nga am ay.
Ñàkk pexe wax na dëgg nag, ñàkk pexe la nag.
Ah, ba ci.
Di guitare.
Na tourné.
Guitare solo, guitare basse.
Du tourné.
Mu tourné jëm nag yow nag ñàkk pexe la.
Mantu guitare solo, guitare basse.
Yàlla.
Mag di ngoos ngoos nga naan.
Di Jimi Mbaye wala ngay Cheikh.
Kay doo araw sama kanam nag.
Araw bu sew wala araw bu dijj?
Super.
Sew.
Co.
Nee na.
Tës bi waa tës bi yéen xoolaat leen seen jikko.
Dimbali ma.
Ngoos ngoos guitare basse.
Nee na élèves yi ca lycée ba dañoo bokk ci réseau boo xam ne dañuy def lu ñu duppee prostitution clandestine.
Eh waay, waaw.
Maanaam dañuy jaay seen bopp te amuñu carte.
Amuñu këyit.
Ah, teel nañu koo def de.
Amuñu ko.
Yoon nangu ko.
Moo tax mu nekk lu clandestin.
Te Abdou bëggul
Nay leer.
Saay.
Nee na avant, maanaam pour door seeni activité bu njëkkoon ca lycée ba, xale yu jigéen yi ñoo daan nekk ak xale yu góoru lycée ba.
Di jàng fom pomi.
Di jàng mais di fayeekuwaale. Amul woon gratuit de. Xale yi ca lycée ba, lycée bi nag war ngeen xool tur bi ngir ña fa seeni doom nekk ngeen xam sa bugguma wax tur bi ci rajo bi. Nee na xale yu jigéen ñi ña ngi ko jàngee ci xale yu góor yi foofu. Xale yu góor yi foofu tamit xam naa seen élève lycée lu muy am. Xaalisu ndékki la ñuy dajale. Teral na leen ko takk seen biir.
Xanaa 100 rek fu kii.
Waaw.
Ñaar téeméer.
Ñaata nga ne?
Xale yi góor yu ndaw yi.
Mooy goûter, xaalisu goûter bi.
Waaw, ñoo naan fay xale yu jigéen yi di séq ak ñoom ca lycée ba.
Ca baane ba.
Waaw, ñoom fan la koy séq ca lycée ba sax? Xanaa ca lycée lañuy dem.
Xam nga lu ne am na nag.
Dégg nga, yaa mineur ak min heure.
Ñii ay mine heure lañ.
Dañoo miin wax.
Mineur lañ ci âge, waaye mine heure lañ.
Miin wax.
Ndax bu ñu demee bay joxante rendez-vous ci ay xale, parce que ñoom ak ñeen koy séqal ay moroom lañu, ñoo bokk lycée ba. Xaalis boobu xam naa weccit bi nag dañ ko xeeb. Xam nga xale yi ne ci lycée yi nag mënuñ joxe lu dul ay 300 ki 500 ki.
500 kay lañuy joxe.
Grand au grand max 1000 francs. Xale yu jigéen ñi tàmbalee xeeb xaalis boobu du jugee ci seen moroomu élèves yi.
Waaw.
Ñu génn ci alentouru lycée ba di ko def sans gêne.
Ay, ña ngay ñokkali di.
Maanaam di jaay seen bopp ci alentouru lycée ba sans gêne.
Waaw kay.
Ña ngay ñokkali di.
Nee na ña nga xam ne ñoo yor ay atelier ci ginnaaw lycée ba. Xale yi dañ fay dem.
Ëpp
fa jaay. Nee nañ camionneur yi nga xam ne dañuy jaay ay suuf.
Eh, camionneur.
Yéen borom camion yi nag dugg ngeen.
Ak suuf nu mu diisee.
Xam ne dañuy voyage fu ne.
Camion nu mu diisee.
Ngañ jënd yoroo camion.
Suuf nu mu diisee.
Ah, borom camion.
Man ko ngañ jënd yoroo camion.
Nee nañ borom camion yi jaay suuf it.
Ay, xale yi ñëpp ñoo dékku di.
Xale yi dem foofu di jaay.
Ndaw kilométrage gu daw.
Wax naa dawul waaye.
Xalaas mbay.
Yemun ca xale yi taximaan ya nekk ca alentour ba yépp.
Ñoom it ca lang.
Ña nga ca njaay ma.
Xale yi ña ngi leen di jaay.
Ñi mine heure la, wax nga dëgg.
Ay ñi ay min
Mbay ñu ne tailleur ya ca wet ga.
Ñoo
Xale ya di leen jaay.
Mbaxaar kër yaay.
Tailleur yi nag Tailleur yi loo leen jaay lu dul tissu jënduñu.
Ay tailleur yi. Jënduñu ko fi mu nekk nii.
Raw raw xeer ya dina teel a pare.
Jënduñu tailleur yi. Taluñu
Taluñu dara fi mu nekk nii.
Gros fil yi baa du gros.
Baala gros fil yi.
Xale yi maanaam jaayetuñu seeni moroomu élève. Bu njëkkoon élèves yi lañ doon jaay seeni moroomu ndongo.
Eh waay.
Mais dañoo dem ba ca biir.
Ñu xeeb ko.
Xeeb, xam nga weccit bi doyatuñ ko dara xam naa.
Waaw.
Ñu dem di jaay. Nee na borom atelier yi ne foofu yépp, camionneur yi yépp suuf yi.
Eh waay Samba.
Di jaay taximaan yi.
Camionneur yi ma koy def.
Di jaay lycée bi dafa mel ni du Ndakaaru.
Mel ni ko jaay mel ni ko jaay mel ni ko jaay ndox mu sedd.
Pour balaa taximaan Ndakaaru yi di tiit
Ah.
Mel ni ko jaay ndox mu sedd.
Waaw, du lycée bi taxi du Ndakaaru. Balaa taximaan yi ci Ndakaaru di ñibbi seeni jabar naan leen tey foo nekkoon.
Ah, du Ndakaaru, waaw, du Ndakaaru.
Xam naa ne alhamdulilah soowee nga du yéen.
Naan leen ndax jëndu leen.
Taximaan Ndakaar du tailleuru Ndakaar yi set ngeen.
Set ngeen ak dawalkatu camion yi Ndakaaru set ngeen.
Ah déedéet. Xam nga la moo tax.
Camion day dem.
Déedéet, camion fu ne la jëm.
Taxi fu ne lay dem.
Mbay déedéet, taxi yi xam nga ñi ñu koy def mooy ñi nga xam ne tàmm nañ foofu.
Amul doo génne de.
Xam nga taximaan ya ngi koy def foofu mooy ñi nga xam ne tàmm nañ gox boobu, foofu la ñuy daw.
Ah, kon dawal camion.
Ba yow xam nga yow boo buñ la jëlee course jëlee la fii yóbbu la foofu, da nga xam la fay xew. Ba nga fay dem di jënd.
Non, ku xam marchandise bi rek moo koy
Xam daf koy jënde.
Dawalkat camion yi ñoom.
Set nañ taximaan Ndakaaru yi moom mbay.
Waaw.
Yàlla setal na leen.
Mais dawalkat camion yi ñoom ñu ngi ci biir.
Ah, ñoom mënuñoo set nag mbay. Mënuñoo set nag.
Nga Fu ne lay dem.
Ndax nag camion yi fu ne lay dem. Jaay suuf bi fu ne nga koy yóbbu. Tailleur Ndakaaru it set nañ. Foofu set nañ.
Daa mi neeguñu foofu.
Déedéet, egguñ foofu.
Taal sek set ngeen kon.
Mbir mi nag xam nga lu ko feeñalam?
Moo di.
20 élèves ci lycée ba di ay mineur, maanaam âge boo ci jël diggante sixième ba terminal, dañoo wanu lor.
Ëpp naa def.
Curki cam.
Loolu rek, résultat bi loolu rek.
Turki jàmm.
20, 20 ci ay xale yu jigéen dañoo mujj wann lor ci mbir mi. Ci lañ découvrir ndekete xale yi, au lieu ñu jàng lan leen sant ca lycée ba, ñoom dañuy jaay seen bopp.
Ca luuma ba. Njaay mu àndul ak expérience nii rek.
Waaye ci ay dégâts rek lay mujj.
Dañu doon jaay seen bopp.
Njaay mu amul expérience nii rek.
Ci dégâts rek.
Collatéraux.
Léegi nag. Léegi nag.
Rajo ñore.
Léegi nag.
Dañ ko sànjaafu kay.
Léegi nag.
Buñ diree
Xam nga lan mooy wax ci dañuy dem ci Alioune Badara Sonko, mais avant il faut ñu wax ci xale yi nga xam ne seen train de vie dafa dépassé ci leen seen waajur am.
Di leen jox.
Te ñu ne patt ak moom.
Surtout.
Yaa ngi may dégg.
Ak baax.
Sama tonton Issa mi ngi may dégg. Réew mi, wopp ji ñu naan sida daf fi bari. Ñu bëgg ko, ñu bañ ko, ñu dem seeti ko, ñu bañ ko seet, daf fi bari. Am ci ay catégorie nag, maanaam ñi ca ëpple. Tonton Issa mi ngi may dégg. En général dañuy liggéey ci formation man ak ñoom. Daf ciy ëppalee ñi ñuy wax boroom ñaari tur yi.
Da ciy bari.
Da ciy ëppale.
Waaw, ñoo ci ëppale, waaw.
Ñoom buñ ko ëppalee it, dañ koy dugalaat ci askan wi. Parce que ña ñuy séqal dañuy demaan mbubboo jigéen ñi di ci takk. Day law.
Am ca doom wàll leen ko.
Feneen fa mu bëreet mooy ñi jaay seen bopp di jigéen ñi.
PTM am na.
Ak ci luuma gi, waaw.
Te njaay bopp daanaka mooy li gën a dox ci réew mi. Dañuy waxante dëgg rek. Dañuy waxante rek.
Surtout clandestin yi.
Dañuy waxante rek.
Jaay yàpp kay.
Xale yi taxawatuñ ci trottoir yi, bëreetul.
Déet, seen kër yi nañ
Seeni appartement yu luxe la ñu yor.
Kay.
Yu cher sax.
Defaru ba jekk, duñu génn bëccëg.
Déedéet.
Fa la ñuy toog, nit ñi di ñëw di leen fay. Te ku ci nekk nag, ku ci nekk xam nga sa doom li muy def foofa nag.
Dëgg la.
Sa doom boo dëkkee fii soriwul, bëgguma tudd dara, mu ne la fii ma dëkk dafa sore fa may liggéeyee, ñëw jël appartement foo xam ne la muy fay appartement ba mën na ko passé taxi chaque jour aller retour ñibbi sa wet yow. Waroo nangu distance boobu mu leen di séparer ba muy def naka su dul noonu. Xale yi dañoo dëkk seen dëkk bopp, am seen liberté bopp.
Dëgg la de.
Xale yi ñu ngi ci avion yi.
Ña nga Dubaay.
Xale yi ña nga fu ne mbubboo commerce yi. Am na ñoo xam ne dañuy jaay.
Tonton saay saay yaa ngi.
Am na ñoo xam ne dañuy jaay te dëgg la ci ñoom. Dañuy góorgóorlu, ay ndaanaan lañu. Mais am na ci ñoo xam ne dañuy mbubboo seen njaay mi di def naka su dul noonu. Mu ngi ci réew mi.
Ñoom it dañuy jaay pourtant ñoom it.
Mënoo nekk xale.
Ah, ñoom it dañuy jaay.
Nga nekk ci collège yi wala ci lycée yi, tenue bu la sa yaay jëndal, nga demaat ca tailleur ba mu defaraatal la tenue bi, retaillé ko. Bu dee jupe la mu gën a gàtt, bu dee chemise la mu dindi bouton yi ca kanam ba sa dënn bi di feeñ.
Wala nga takk côté yi.
Sol loo xam ne baaxul guddi, baaxul bëccëg.
Naan maay star.
Parfois duñ ko solee seen kër yi. Parfois nag ñi nga xam ne ñoo jiite établissement yi ñoo ciy complice, parce que mënoo yor sa établissement jox xale tenue, mu retaillé tenue bi ba pare di andee tenue bu gàtt ak yaram buy nekk ci lycée bi, nga bàyyi ko mu dugg.
Nga bàyyi ko noonu.
Ñoom parfois ñoo dul dimbali parents yi. Mais parents yi dafa baax yenn saa yi nga dem bett sa doom, jékki-jékki rek ni saraax ci école bi, xool lu mu sol, ku muy àndal. Parce que boo ma bëggee laaj kan laa doon rek, laaj ma ko may àndal. Yenn saa yi àndandoo yi ñoo leen di soppi. Foofa na nga nekk ci lycée wala nga nekk ci collège, yore téléphone yii.
Waaw.
Sa kër, sa yaay bu ñu añee du ñu reer, dañuy taaba taaba.
Nga métamorphosé wu.
Nga soppeeku màgg ci saasi. Am na màgg yoo xam ne sa doom bu ko màggee, Lijjantil.
Xoolaat ko.
Ci commencé.
Lijjantil.
Surtout waajur bu jigéen.
Lijjantil.
War di xool doomam.
Sa yaay bu ñëwee tey ne la yow da ngay jàng de, yow amagoo sax baccalauréat, mais fu dépense manqué yow lay fëgg ne la tey jii de dépense bi matul, yaay joxe. Yow xale bii jàng, élève, yow jigéen.
Loolu yaay jee ko jëfloo.
Waaw. Moom.
Dem mottalil ma dépense bi. Sa rakk yi boo leen mayul fet yi duñu sol. Moom dañ ko war a may fu muy jële. Teg la charge yoo xam ne amoo ko. Am na ñoo xam ne nag seeni doom defaluñ leen, mais ragal nañu lijjanti ba lañ bët fu xale bi di jëlee, ba dañuy nëpp nëppal rek. Buñ duggee ci doom ji wax saaga, buñ paree nëpp nëppal. Sama benn xale Anta Fonde nee na ma xale boo bëggee mu jub danga koy weer. Sama xarit Anta Fonde moo ne ma xale boo bëggee mu jub danga koy weer, di ko bañ nëpp nëppal, parce que boo nëpp nëppalee mu ëpp la loxo.
Nëpp baaxul.
Xam nga xale yi am 20 ans, am 20, xale yi ëmb nekk ay mineur, am fitu di jaay seen bopp ci école ba, ba yàgg ñuy génn di jaay seen bopp ñi nga xam ne ñoo nekk ca pegg peggu école ba. Lii fit la.
Fit la noom fit.
Lii fit la. Te parfois nag wax wax Sénégal neexul, parfois waxee fi dafa neexul.
Waxee fi dafa
yombul waxee. Mais parents yi, man ak sama moroom laa ci wax. Nañu xool suñu doom yu jigéen ñi. Ñi ngi jëm ci dérive, ñi ngi jëm ci foo xam ne bu ñu fa àggee. Sama benn xarit nee na ma yaayu démb yee gën yu tey, waaye yaayu tey yi ñooy gën yu ëllëg yi.
Dëgg la.
Sama benn xarit loolu la ma wax, ni ma yaayu démb yi ñoo gën yu tey yi, te yu suba yi yu tey yi ñoo leen di gën.
Kon yow moom yooyu suba yi moom.
Parce que la lay xale yii nii ëmb nii ñooy ne ñooy yaayu suba yi di.
Waaw, boobu dana yéeme de.
Waa léegi ñoom ñii nan naka la ñu nekkee woon? Yow sa doom boo nekk amee 15 ans, 13 ans di jaay sa bopp, soo xëyee doom ja nga am balaa buy am 13 ans, yow yaa ngi am 20 et quelques années, da nga koo jur. Moom tamit day nekk ca la mu nekk.
Waaw.
Parce que yow boo ci nekkee te amoo soutien, amoo ku la jàppale financièrement, soo amee doom it doo bàyyi, parce que doom ji entretien lay laaj. Xale bi ci loolu lay màggee, loolu lay xam, loolu lay gimmee, su màggee loolu lay liggéey. Nëpp nëpp rek, sama doom fa muy liggéey dafa sori, moo tax mu jël appartement. Xam ngeen seen doom yi li ñuy def.
Xam nañ li ñuy def de.
Xam nañ ko di.
Xam ngeen li ñuy def. Yéen a gën a xam xale yi lu ñuy def.
Jànge joxoo ko mu jël appartement.
Ñoo gën a xam lu ñuy def. Léegi xam nga lu ñu tuddee loolu? Mbaraan mi. Mbaraan lañ ko tuddee, mbaraanu leen.
Mooy
Booy mbaraan da nga yem ci kenn.
Dañuy jaay.
Mu lay jox, waaye 15 ñoo xam ne boo leen gisee tey doo leen gisati.
Dañuy jaay.
Da ngeen mbaraan.
Mais mbaraan mooy boole dajale ñu bëri.
Mi benn sax mën nga ko mbaraan, mooy ko xam ne bëggoo ko di ko lekk, loolooy mbaraan.
Waaw.
Waaye ku ñëw di
Mais yow mbaraan boo xam ne 17 nit la, te mën nga gis tey kenn doo ko gisati ilaa yow mi diini.
Ni feebar de.
Joxe ay numéro yoo xam ni benn kenn ku ci nekk yor na lu mat six téléphone.
Dama ne mbaraan mën nañoo toog waxtaan Saa bu ñëwee.
Benn numéro bokku ceeg sa moromam. À chaque fois da ngay changer ay numéro.
Moo tax MST yu bëri.
Yow. Wàllante kay dafay bari.
Mooy MST.
Ah, man li ma jaaxal mooy Élève buy jàng nga xam ne waajuram moo koy jox sax 200 wala 300.
Feebaru sëy.
Bu demee ba di ko laaj dépense, réew mi xamu fu ñu jëm.
Moom fi am.
Moo fi am.
Réew mi xamu fu ñu jëm.
Moo fi am.
Lii nag bu ci teelul jug.
Xam nga réew mi lu fi gën a dox? Benn Fofana bu ne léegi xëyul gontul, xam nga lan mooy liggéeyam? Dem ci restaurant yu chic yi. Wala bu xëyee taxawaalu ci mbedd mi, su gisee benn xale bu jigéen boo xam ne wute naag mantulaay, xees na, rafet na, am na taille fine, mu jël ne ko maa la invité restaurant, doxaan doxaan la, doxaan la de. Da la yóbbu ci restaurant bu chic bi pour ña nga xam ne ñoo fa nekk di ay boss gis la. Suñ la gisee mu def link bi, su defee link ba pare lekk ci pourcentage am.
Jaay numéro.
Courtier la, courtier.
Loolu ñu bëri fii ñoom loolu la ñuy def de. Loolu la ñuy def. Def link ak jaay numéro.
Jaay numéro.
Kilifa bu toog daal allo, am na ñoo xam ni dañoo kilifa yi ñoom rek lañ xam. Allo, yow man numéro diw laa xamoon, xamoo ko, mu fexe ba lijjanti numéro bi, dem jaay la numéro bi ne pat.
Dama ne dañoo laan Damay dem weekend.
Luxe sonal nañu. Yëre yu rafet sonal nañu, greffage yu cher sonal nañu, téléphone yu cher sonal nañu.
Nga envoyé ay photo mu tànn.
Gis nga bu fekkee bu fekkee
Moom daal benn solution lañ am mooy njaay mi.
Tubaab di wax le parrain.
Bu fekkee da ngaa bëgg a dund loo xam ni tolluwul ak sa doole, bu fekkee da nga bëgg a dund lu tolluwul ak sa doole, ci yii rek ngay mujj.
Moo nu sonal.
Nit ki da ngay dund la nga tollool. 20 nga tollool, dundal 20.
Loolu de tay nañ.
100 nga tollool, dundal 100.
Ñoo di parce que maa ngi fréquenté.
Nekk ci sa jàmm.
Mantulaay.
Mais maa ngi gis ci TikTok bi benn affaire bu ma reetaan loolu sax.
Te Di xëy yenn saa yi du am juróomi dërëm.
Waa ji dafa dugg ci néegu femme bi, fekk fa iPhone 12, matelas ba jeex takk, matelas newu fa. Mu ne ko xoolal lii rek, yor iPhone, yoroo matelas bu baax.
Laa baa ko liggéey.
Looloo fa.
Mais yow la nga jëndee matelas ba, la nga jëndee iPhone ba, ah tubaarkàlla mbay bàyyi ma foofu na la nga jëndee matelas ba.
Matelas bi liggéey, matelas bi dina rës.
La nga jëndee iPhone booba, mën naa jënd 10 matelas wala laal sax mën na ko jënd.
iPhone 12 de juróomi
Mais bu fekkee da nga bëgg a dund loo xam ne tolloowul noonu ak sa doole, bu fekkee da nga bëgg a dund loo xam ne tolloowul ak sa doole, day xaw a doy waar. Mbir yu baree bari moo ko indi.
Léeg-léeg nga dugg ci yenn plateforme yi sax.
Matelas bu jeex tàkk ñaf.
Yenn yi nga dugg ci yenn plateforme yi sax.
Ñu muy def ba du Nga yenu ko.
Matelas bi mel ni dër. Waaw, matelas bi mel ni dër.
Wallaay.
Jóg iPhone 12 kay waxu laa matelas bu jeex, waaye boo xefee Dina rës ba mel ni meer gàddu yooyu.
rës moom. Bu dee rësool nag moom.
Boobu comme meer gàddu.
Chimère, ñu dem Saly.
Doona waar waay.
Amu leen kersa askan wi de.
Alioune Badara Sonko.
Waa Saly nag boo xataraayu.
Parce que Saly tamit dañ leen jiiñ loo xam ne nee ñu ña ko fay def di ñëw di yàq seen dëkk bi.
Wax ngeen dëgg. Seetal leen seen der de.
Seetal leen seen
Ñu ci ëpp dëkkuñu fa.
Balaa ñu leen naan ay nitu Sali.
Moussa Fadior Gueye, maa ngi lay nuyu baax
Loolu la ñuy bañ a dégg, nitu Sali.
Ku gën.
Xale yi nag démb daal dinañu doon bëgg fajal seen bopp.
Ëpp naa def de.
Waaw, loolu lañ bëggoon, fajal seen bopp.
Maa ngi bëggoon dem week-end yi Saly. Léegi après lii bu ñu ko déggee, madame danaa man doo dem.
Mën ngaa dem nag.
Yow képp bëgg, yow dong bëgg dem wala ak madame?
Ah. Yow tamit loolu yëpp loo ci laaj nag mbay.
Ah déet. Li tax Li tax madame bañ kay.
ma tàggoo ma woon séminaire. Lu tax tàggoo ma woon séminaire?
Alioune Badara Sonko, maa ngi lay nuyu.
Dara neew fa de, dem fa nag ak nekk ci luuma gi de moom bokkul na.
Sonko.
Waaw, Mantou.
Alioune Badara, maa ngi lay nuyu.
Waaw, di la fay Mantoulaye, di nuyu sama goro, ah Mame Mbaye, sama xarit Fofana, maa ngi lay siyaar. Mbaye moom xamante wuñu, mais maa ngi koy béggee lu bëri.
Ah mon ami, maa ngi nuyu, maa ngi lay siyaare.
Ñoo ngi lay Di la ci.
Badara Sonko.
Journaliste bu mag.
Di apprécier liggéey bu rafet bi nga xamante ne yaa ngi koy def ak toute l'équipe de Teuss. Di nuyu Chimère Diop tamit, ñu ngi koy beral nuyoo.
Ndeysaan.
Bésum bouton rek la fi nekkee de.
Mbiri tës bi mooma.
Mooy borom tës de Chimère Diop.
Ba bul couper sama micro de.
Man de way naa laay, yoo de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yoo de.
Chimère Diop ak bëri problème. Fa ma ne yaa tooñ. Alioune Badara.
Waaw Mantou.
Fii lu ne la ñuy régler ci suuf, ñun ñoo ngi nii rek. Alioune, na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw Mantou, ñoo ngi lay fay, di rafetlu, di ñaan jàmm ci réew mi.
Amin amin.
Di rafetlu dialogue bi nga xamante ne Mantou président woote na ko, parce que dëkk bi dëkk waxtaan la. Dëkku diine la. Di nuyu tamit suñu kilifa diine, di rafetlu également président Bougane doxantu yi nga xamante ne wala tukki nemmeeku yi muy def fan yi ci këru diine yi ngir waxtaan ak ñoom, parce que tey sunu kilifa diine yi ay symbole lañ, ay icône lañ ci Sénégal. Seen baat aussi dafay faral di am solo léeg-léeg ci réew mi, Mantoulaye.
Demoon na démb sama dox sama diwaan de Yoff.
Yoff la demoon.
Waaw, demoon na Yoff.
Seeti xalif général des Layènes, waxtaan ak porte parole ba Mamadou Lamine Laye.
Suñu këf kan du woon
Am solo.
Non, bi prochain.
Bii di ñëw la.
Incha Allah.
Ñu dem fa.
Jeudi ñu dem xuntama, incha Allah.
Dem Laayeen yi seeti Laayeen.
Seeti Sëriñ Abo.
Ñëpp na sol lu weex tal.
Dem xumta ba de.
Ñun tamit de.
Ay ca Sonko.
Yow Guèye, foo dugg ñu dugg fa.
Dañuy topp tànkam. Sali, lu fa xew?
Mantu, démb Saly daal ba ay 23 heures jotee ci la ay ndaw yi nga xamante ne ñoom ñoo ngi dëkk Saly Koulan. Xam nga tey Saly bokk na ci maanaam jamono moo dox ba ñuy wax peut-être station balnéaire, mais Saly village la, Mantoulaye, il faut le rappeler, village la bi nga xamante ne ce sont les Lébu, ñoom ñoo dëkk fii nga xamante ne mooy Saly. D'ailleurs sax, à l'époque dañ doon wax village de Saly. Léegi peut-être avec l'acte 3 de la décentralisation ak maanaam yenn avancées yi nga xamante ne noté nañ ko, ci lañ xam ci la ñuy dem bay wax ni commune bu Saly. Mais mbir yaa ngi tàmbalee démb ci quartier bi ñuy wax Koulan. Koulan bokk na ci les mën nañ sax wax ni mooy premier quartier bu Saly, parce que foofu ce sont les Lébu, ñoom ñoo fa dëkk et cetera. Donc foofu nag démb dafa am ay jeunes yoo xamante ne dañoo jóg ne xale jigéen ñi nga xamante ne ñooy jaay seen bopp, ñoom bëggatuñu ko gis tey, bëggatuñu ko gis ëllëg. Ndax Mantoulaye, bu ñu delloo ginnaaw tuuti rek, am na benn article de presse bu génn fan yi ci sunu naataangoo yi nekk ci média, ñu xamal ni que Saly daal li fi xew dafa jéggi dayoo, jigéen ñaa ngi jaay seen bopp. Bon, ba sax prix bi sax dem na ba 2000 francs. Donc mu nekk article bi nga xamante ne un peu partout partagé nañ ko ci réseaux sociaux yi. Certainement daf choqué na ñi nga xamante ne ñoo dëkkee Saly, ba ñoom ñu lancé sax ci réseaux sociaux yi. Mantoulaye, mën nañ ko gis, xam naa de toute façon man dinaa la envoyé li nga xamante ne mooy ci bi nu mu tudd, dinaa la envoyé capture bi. Ñoom dañoo lancé benn plateforme bi ñu tuddee Saly Saly laa dëkk, donc fier d'être salisiens, une jeunesse déterminée, y a trop, bon, une jeunesse déterminée, trop c'est trop. Lii li ñu métti ñoo ko mën a fajal suñu bopp, le combat continue, donc je suis salisien. Donc ce sont benn plateforme la wala benn kii la bi nga xamante ne moom la les jeunes de Saly jël lancé ko pour xeex Maanaam yenn yi nga xamante ne ñoo ngi koy gis Saly, Mantoulaye, muy ay xale jigéen ñi nga xamante ne ay xale yu ndaw, parfois ay gan ñàkk, tuddee leen ñàkk Sénégal fii, ñuy jaay seen bopp ci anam bu doy waar. Mantoulaye, li gën a grave pour décrire un peu situation bi nga xamante ne moo xewoon, moo xew Saly, mooy que Fi ñuy, maanaam fi ñuy def seen check point, bu ñu ko mënee wax noonu anglais di ko ci mu di check point, mooy que ci benn à côté dafa jege benn juma, ci beneen wet bi mu am cimetière.
Alioune Badara.
Donc imaginez say waajur ñu suur leen foofu, mu am tamit juma ñu fay jaamoo Yàlla. Xam nañ communauté lébu, c'est une communauté lébu, kenn mënu fa wax une famille de deux personnes ou trois personnes, ce sont des grandes familles. Donc lébu yi dañuy doon ay nit yi nga xamante ni souvent c'est de grandes familles. Donc proximité boobu nga xamante ne xale yaa ngi màgg di gis loolu, certainement moo leen choqué. Mais surtout aussi man décor bi gën a ñaaw mooy fi nga xamante ne mooy cimetière bu Saly, ñu def fa check point pour xale jigéen ñi, ñag yi di fa, maanaam def fa genre réseau. Loolu aussi certainement ça a dû choquer les populations, ba tax na démb.
Mais Alioune Badara, Alioune Badara.
Waaw.
Est-ce que ñooñu ngay wax ay étranger lañ, nga tudd seen tur léegi, est-ce que ñoom rek ñoo fay dem? Parce que tamit ñi nga xam ni ñoo nekk biir Sénégal di ay doomu réewu Sénégal, bokk xeet ak yow ak man, bokk ko xeet ak ñeneen, ñi ci ëpp dañuy dem foofu aussi di def métier boobu noonu. Est-ce que ñoom étranger yi kese la ñu bëgg dàq ci gox ba, wala it dañoo bëgg réseau yooyu am foofu noonu ñu démanteler leen, génn leen biir Saly?
Exactly, Mantoulaye, question bu am solo nga posé, parce que bu fekkente ne tey ñi nga xamante ne ñooy doomu Sénégal, mantu sénégalais même buy def dara sax peut-être dina ko def ci sutura, parce que fii ñun Saly lañ dëkk, xam nañ ni même bu fekkente ne am na ay sénégalais yu ko def, elles le font ci façon boo xamante ne un peu organisée, luxe, maanaam jël seen benn appartement. D'ailleurs elles sont pas trop visibles dans la station balnéaire, parce que fii ñun ñëpp ay mbokk lañ. Ah, donc ñoom dañ mën nañ wax ni ñoom dañ koy def façon boo xamante ne c'est beaucoup plus civilisé, bu ñu ko entre guillemets, maanaam dem louer seen benn appartement wala def ko ci anam boo xamante ne ci sutura, wala parfois am na ay auberge yi nga xamante ne parfois sax fa la ñuy joxante seen rendez-vous. Donc mais li gën li choqué nit ñi, il faut le dire, on n'a rien contre ñi nga xamante ne ñooy étranger yi nekk fii, ñag yi, mais dafa fës, dafa fës carrément. Boo guddi Yàlla bu natoon benn week-end nga ñëw ak sa famille Saly doxantu, mais c'est flagrant, ñoom ngay gis, da ngay xam ne ñii ay ñag lañ ci solin bi, ci comportement bi, ci lépp. Mais et puis duñ ci ànd ak benn kersa. Certainement ça a dû choquer un peu les jeunes, les populations qui se sont déterminées démb. D'ailleurs information bi nga xamante ne, parce que démb balaa may jógee foofu, déggoon naa ni ñu bëri dañ leen jàpp, mais le matin ba ma doon, avant may dugg tës woo ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi nekk commissariat bu Saly, di saluer liggéey bi nga xamante ne ñoo ngi koy def ci kilifteef Aïssatou Ka nekk commissaire bi ak Fall mi yor section de recherche bi. Ñoom tamit ñoo ngi def liggéey bu am solo, donte sax ñoom parfois mantu lu ñuy naqaru mooy ay arrestation dafay am. Mais bon, bu ñu arrêté benn prostituée wala si pas, bu ñu demee 2 semaines après wala une semaine ñu gisaat ko mu génn, donc ça pose problème. Beneen bi ci topp mooy mantu, il faut que aussi ñu organiser wu. Ñii di def cagatu bi wala sax ñii di jaay seen bopp, dañu am ay carte, dañ maanaam tey ci wàllu yoon am nañ, maanaam dañ ko légaliser.
Am ay këyit.
Mais léegi problème bi mooy les jeunes là, combat bi ñu war a mener mooy xool naka la ñuy éradiquer ces bars là au niveau des nu mu tudd ci cimetière bi, wala sax éradiquer bar yooyu ci li nga xamante ne mooy mosquée yi. Je crois que jeunes yi, combat boobu la ñu war a mener plutôt ñuy dem di attaquer ay nit, parce que yoon aussi dafa am ci dëkk bi fii. Boo fi songee ni, d'ailleurs sax am na koo xamante ne arrêté nañ ko, il sera déféré aujourd'hui ci information yi nga xamante ne. Donc ndaw yooyu ñoom ñoo ngi protesté, ñu ne seen xarit boobu nga xamante ne moom la ñu jàpp, il faut ñu bàyyi ko. Mais liggéey loi aussi foog mu exercer li nga xamante ne mooy autorité am par rapport ak li nga xamante ne yoon may na ko. Mais Mantoulaye, je crois que l'information ah wala sax focus bi, sensibilisation bi, dañ ko war a def plutôt que les autorités yi nekk ci Paris ñu jéem a xool naka lañ fi dindee baar yi. Je crois que c'est le plus important.
Ñoom seen façon manifester bi démb naka la woon?
Waaw, démb manifestation dañ doon wax que ñoom manifestation bi dañ doon wax que pour ñu xool naka la ñuy libérer seen naataango bi nga xamante ne jàpp nañ ko, parce que c'est vrai que y a eu des arrestations, mais bon, kenn moom instant yi nii de source sûre moo ngi foofu ci commissariat bu Saly.
Rapidement rek balaa Luñ doon def?
Information Ah.
Nuñ doon manifester?
Non, dañoo dem song, ñoom dañoo dem song ay xale jigéen ñi doon jaay seen bopp, song aussi yenn bërëb yi nga xamante ne xale jigéen ñi fa lañ nekkoon. Donc mu am riposte parce que jak mais li gën a reelu Fantulaay ci histoire bi mooy démb jakartamaan yi ñoo doon défendre ñi nga xamante ne ñooy xale jigéen ñi jaay seen bopp.
Ñooy andi client yi.
Ñoo doon défendre xale jigéen ñi.
Dama ne sa ña doon manifester, boo seetee client yi.
Ku nekk sa intérêt.
Jaay seen bopp, peut-être que ay kii bon, ay clients yu jubóo lañ. Mais bon, démb ñoom jakartamaan yi d'ailleurs sax ñoom ñoo doon raag, comme niñ ko mën a waxee, ak jeunes yi ñoo doon jël défense xale yi jigéen yi nga xamante ne ñoo doon jaay.
Ñamee kayit kay ñu ngay liggéey.
Te Yàlla.
Ña doon manifester sax, boo xifee client yaa ngi.
Waaw, Yàlla baax na. Foofa nag loolu laaj.
Baal ma def ko ci commentaire yi rek. Waaw, Alioune Badara.
Waaw.
Xam nga tamit ndaw ñooñu tamit il faut ñu dimbali leen tuuti. Parce que wàllum jaay sa bopp métier la bu ñu reconnaître. C'est pas pour rien ñu ne la kuy jaay boppam nga da ngay am carte.
Effectivement.
Loolu benn la. Beneen bi mooy bu ñu fàtte ne tamit ñun réew mi dafa am ñuñ ko bokkal. Boo dee ne jullit kii daa am la mu doon. Kon wàllum baar pour nga xeex ko fi mënul nekk. Ku jóg dem ca baar ba. Dégg nga?
Moom la.
Loolu moom la engagé vie privée. Te dañuy wax fii sax Sénégal ne jullit yi nga xam ne ñooy nekk ca baar ya ñoo ëpp ñeneen ña.
Mais est-ce que bërëb bi baar bi di nekk aussi foofa na fa muy takkaloo la fa muy jege?
Non, man Lu légal.
Bu fekkee d'accord nañu rek ñu samp ka am autorisation et tout ça.
Lu légal laa wax. Après fa laa ñëw, fa laa jëm si.
Nangu na, mais ñay jox autorisation.
Baar boobu.
Voilà.
Parce que pour éviter conflit rek.
Non.
Pour éviter conflit rek.
Jëm si léegi beneen bi mooy Mbour, Saly. Bul fàtte ne zone touristique la. Ay touristes dañ fay ñëw comme ni ñi demee beneen dëkk ñëw découvrir si, waaye du tee am na ñoo xam dañuy soxla seen bopp. Ñooñu xam nga mënoo leen ne non non non, lii rek moo leen fi indi, lii ngeen def boon pare te nga war a ñu war a épanouir, ñu war a divertir, ñu war a tamit dund enjoy la ñuy def. Xam nga lu nekk question de Oui.
dafa ànd.
Parce que bu fekkee ne nee nañ wàllum prostitution xale yi ñu ngi koy xeex, dégg nga, encore que nul n'a le droit de se faire justice Oui.
soi-même. Mais foofu nga baal ma rek, jéggal ma, mais combat bi dina am fu mu légitimer mooy lan? Zone touristique la, c'est vrai.
Waaw.
Mais am na ñoo xam ne Alioune Badara Sonko boo déggee ni mu waxee, ñoom Saly la ñu xam, fa lañ cosaanoo, fa lañ dëkk. Duñu touriste, demuñu fa week-end, demuñu fa pour séminaire. Ñoom dañ fa dëkk. Dañ fa dëkk, am fa seeni jumaa. Am fa seeni sëkk yoo xam ne fa la ñuy denc seeni nit. Respecté nañ Sénégal tourisme am. Respecté nañ hôtel yi, respecté nañ auberge yi. Respecté nañ jigéen ñi nga xam ne ñoo dëkk ca biir dëkk ba sax yor seeni appartement di ko def. Mais la ñu bëggul mooy seen sëkk yi nga xam ne fa la ñuy dem di ñaanal seeni néew. Buntu sëkk yi ay xale yu jigéen taxaw fa sol ay daggit di fa jaay seen bopp. Loolu ku fa denc sa néew.
Xaaral, loolu autorité yi ñoom ñoo war a.
Léegi nag loolu léegi nag autorité yi ñoom bu ñu demee ci autorité yi kaas ko ñoom faj ñu ko. Ku fa taxaw am nañ droit ne la bu taxawati fii.
Non, mais déedéet.
Duñ la dóor. Ah déedéet. Mën nañ la bañ a dóor, mën nañ la bañ a saaga.
Mais kay jaay da ngay def fa client yi.
Non, waxuma la question de dama ni la.
Parce que réew
Waxuñu la nga dóor, waxuñu la nga saaga, mais am nga droit ne ko. Mais fii loo fi gis waxtaan lañu ko saafara ba pare fa.
Loolu mënoo ko def.
Fii loo fi gis waxtaan lañ ko saafara ba pare. Dem ci ñoom ne leen dañu am suñuy réalité.
Les autorités devant leur responsabilité.
Est-ce que defuñu ko? Alioune Badara, def nañ ko wala defuñu ko? Sonko.
Waaw.
Ñoom dem nañ ci autorités yi avant ñuy dem ci ñooñu wala demuñ, demaguñ ci autorités yi?
Effectivement, li nga man li maa ngi suivre avec beaucoup de passion seen échange yi, mais li may wax ni mooy combat bi li xew démb du gulet à Saly. Boo fàttalikoo ci 4 at ci ginnaaw di jaale ki nga xamante ne wala sax suuf sedd ci kaw mooy sunu naataango bi ñu bi génn àdduna, mooy Pape Ndiawar Dieye. Defoon na ci reportage certain ab 4 at ci ginnaaw amoon na fi. Donc les jeunes aussi se sont mobilisés pour dire non ci li nga xamante ne mooy prostitution bi. Mais combat la yoo xamante ne dañ koy mëne benn jour, ñaari jour, ñaari fan après mu jàll. Mais cette fois-ci gis naa ni détermination bi nga xamante ne moom la ndaw yi àndal, parce qu'ils ont même lancé ay plateformes ci réseaux sociaux yi pour vraiment mener ce combat là. Donc je sais que fii ak ay fan yi ci ñëw peut-être dina am ay décisions de fortes mesures yi nga xamante ne certainement les autorités nañ ko jël, parce que fu mu nekk nii, il faut le dire.
Loolooy wax.
Dama ne combat bi ci délégué de quartier ba sax la war a doore ba pare.
autorités yi ñoo
Boo demee ci délégué de quartier ba, ñoom ñu remonter information
ñu vers les autorités ba pare.
Parce que réew mi tamit bu bëgg a fajal sa
Délégué de quartier loolu lay
Kenn mënu Fajal sa bopp moom.
bopp.
Xam nga waxuñu fajal sa bopp, mais am na loo xam ne da ngay wax autorité yi mu traîner, te xam nga ngëm-ngëm.
C'est pas normal. Waaw, c'est vrai.
Ngëm-ngëm maanaam ngëm-ngëm foi kenn du ci jugé nit.
Boo ko touché rek. Voilà.
Yow bu ma taxawoon tey ne la Fofana, yow li nga gëm baaxul, lii nii da damay laal sa ngëm-ngëm. Nit boo amee sa mbokk, sa waajur, sa rakk, sa mag mu génn àdduna, ñu teg ko ci ay sëg, la nga yëg yow rek yaa ko xam. Sëg yooyee boo demee di ko ziar, fekk ko fa nit mu sol loo xam ne maa tey tàll wéeru ca kii ba di jaay boppam. Yow moo ko juróo ko jëndoo ko, mais am nga pour dem ne ko fii, mais sa xol du la so, même bu dee li nga def du yoon, mais sooy dem naan kon fii bu fi taxawal sax doo ko tey.
Dina am arrestation parce que
Doo ko tey, doo ko tey.
Bu neex, dama ne nit ki bu yoree marchandise am di ko jaay sax, dafay dem fa client yi nekk, waaye buntu armeel.
Waaw, koo fay jaay?
Koy jaay xanaa néew yi.
Xanaa loo jaay jaay sa bopp ba tax ba taxaw ci sëg, xam ne lii mooy dëgg, li nga ne caaxaan la sax.
Hôtel yaa ngi fee, bar yaa ngi fee.
nga war a mën a arrière.
Mais demal nga jaayee foofu.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye buntu
Alioune Badara, boo amul loo ci dolli, ñu jaajëfal la.
Ah.
Responsable maire guddi ko du fa ne.
Mais autorité yi, loolu laa lay wax.
Waaw, autorité yi loolu.
Autorité yi ñoom ñoo ko mën a
C'est ça.
Autorité yi ñoom ñoo war a lijjanti
Waaw, mais xam nga dama ne la autorité déggoo mun lañ
Mais boo bëggee
jaay, bu jaay sa buntu armeel.
problème bi yàgg na. Foofa na Déggal lim la wax, nee na depuis Pape Ndiawar Dieye, Pape Dieye bi nekkoon ci télé bi ci gaañu, yàlla na Yàlla yàlla na Yàlla
Ça fait 4 ans, ça fait 4 ans
yàgg na.
seral ay yaxam, yàgg na. Boobu ba tey ñuy kalaame, coow li di am, autorité yi lu ñu def? Léegi da nga mën a seetaan autorité yoo xam ne da ngay kalaame ba sonn, problème bi di gën a persister. Affaire bi affaire de xol la, affaire bi affaire de yëg-yëg la.
Mais Mantulaay, je crois que foofu foog ñu xaw cee tey tuuti, parce que man ce matin am na benn kilifa bu ma waxtaan la, mais mu ne ma: mais Sonko, xam nga lan moo gën a paradoxal ci affaire bi? Mooy que ndaw yi nga xamante ne ñooy kaas noonu, souvent baar yooyu seen ay waajur ñoo leen koy loué. Ay 400 000, 500 000.
Ñoo fa nekk.
Ñoo leen
Ñoo leen koy loué, parce que baar yooyu aussi ci dëkk bi lañ nekk. Ay souvent ay kër la wala magasin ñu transformé ko bar. Mais mu ne ma ce qui est paradoxal mooy baar yooyu nga xamante ne ñoom moom la ñuy kaas wala lii ñuy kaas nii. Seen
Mun na nekk sax xeex ñi nga xam ne ñoo am appartement yi, ñee di leen gën a fayeeku, ñu bëgg leen song.
Waaw, ba lu ca nga sa nag.
Baax na rek.
Doy war la wax de.
Bëri naay noo di de.
Ndax mën na nekk sax ñee songu ñu, waaye lu ci mën ci am man lu ci mën ci am, man jàpp naa ne Ñoo luwee foofu.
Xale yu góor yi, xale yu góor yi xeex loolu. Seen i ay waajur ñoo luyee foofu.
Mais jaayu sa buntu armeel
Mais léegi bu ñu demee wax ak ñooñu luwee baar yi, nanguwuñu leen génnee, ñoom ñu ne baar yi na fi jóge.
Wuy ma, wuy ma, fii fii
Am nañ ci droit, parce que doo dem ba ci jumaa jàmbur fa muy jaamoo Yàlla, nga ni fa nii nañ fay taxaw di fa jaay seen bopp.
ay sëgg ngi fii, ay sëgg ngi fii. Siiw loolu jàkkaarloo ko ay restaurant ñu fay musique Dakar Ndiaye jël jóob gi.
Waaw, peut-être ñooñu mën nañ ko supporter.
Déet.
Ah déet, kaasuñu de.
Wala nga ne.
Kaasuñu de.
Mais yow kon boo kii jaay boppam taxaw foofu noonu.
Xam nga la man li
ca wetu sëg ba nga koy dénoncer, kay nekk foofu di jaay restaurant, nit ñi di fa mën a tase, di waxante seeni wax, di déglu seeni musique ci à côté des xam ne ñoo xam ne ay ñu faatu nañ, mais ñoo yam àtte di.
Mais Fofana, nit mën na ñëw ci sa biir kër, nit mën na ñëw ba sa digg kër tabax fa restaurant, doo kaas. Nit keneen nit ñëw ba ci digg këram tabax fa restaurant, muy kaas.
Nit ku nekk rek.
Nit ñi yemuñu. Nit ñi yemuñu. Nit mën na bañ a kaas, keneen kaas, mais dama ne la ñoom la ñuy kaas, c'est légitime. Mënoo nekk ci sa sëg nga denc fa say mbokk, sa mag wala rakk, guddi boo rombee war a def fukki ixlaas ak benn sëg yooyee, nga romb fa xale bu jigéen bu sol lu gàtt di jaay Daanaka solul yére, teguwul fenn.
Loolu moom tegul fenn. Loolu moom tegul fenn moom.
Teguwul fenn.
Loolu moom teguwul fenn.
Ñoom ñi di jaay foofu dañoo am fit nag.
Yëf yi dafa am foo koy jaarale.
Mais boo ko jaaree ba sonn, ñooñu fajuñu ko, Fofana.
Munoo tëb.
Waxuñu kenn mu songu kenn, waxuñu kenn mu dóor kenn, mais am nga droit dem wax.
Ba pare beneen paramètre bi nga war a jël en compte moom mooy Saly mi ngi koy wax, village la. Est-ce que gis nga gars yi nu ñu dëkkee? Armeel dafay am, juma dafay am, mais autant li fa yooyu am ñu tuddee ko ay infrastructure yoo xam ne dafa war a am ay lieux de culte et tout, cimetière, mais autant nit ñi dañ fay dëkk. Ki dëkk foofu noonu ca wetu armeel ya wala mu nekk en face armeel ya, mu transformé ko yenn nii, nit ñi toog di ko di xool, dégg nga, parce que jàpp nañ ne zone touristique la. Mais kay xam nga la mooy wax ci nañu dem ci autorités yi ne leen lii war a fi am, sensibiliser leen.
Voilà.
Comprendre nga, autorités yi aussi ay nit nañ, parce que lu warut a am ak lu yanu maanaa ak lu yanuwul maanaa xam nañ ko. Buñ ci taxawee ñoom ci seen bopp, autorités yi dinañ dem jël les mesures yi nga xam ne appropriées pour que kenn dootul taxawati périmètre boobu noonu. Nga xam ne moo kenn du fa jaay.
Waaw, léegi doo kaasee près de 10 ans benn autorité yënguwul nag. Boo kaasee près de 10 ans benn autorité yënguwul.
Non, est-ce que c'est le même problème? Est-ce que newul problème bi beneen zone la woon, tey ñii ñoo yëngu, ñee ñoo yëngu? Parce que Saly ci boppam la fa am li sa waay Pour nga dindi ko fa, problème la. Nit ñi mënoo ne duñ jaay seen bopp.
Waaw, léegi xam nga problème mu Saly sax waxuñu ko de manière générale, dañu ne ña nga xam ne ñoo nekk ca taatu Almere di jaay seen bopp. Problème, benn problème lan duut loxo nii. Ña nekk ca ginnaaw ca ruqu Almere di jaay seen bopp.
En tout cas problème bi tey mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci buntu Armeer di jaay seen bopp. Ak ci wetu jumaa yi loolu teguwul fenn.
Sonko, maa ngi lay jaajëfal. Waaw, Sonko.
Sonko, bëgg nañu.
Ni lay jaajëfal, waaye temps bi xoj nañu.
Waaw, di leen jaajëfal yéen ñëpp ci jokkoo bi, échange bi, mais lépp daal li ci war mooy defar. Ni liñ ci jublu mooy defar, sensibiliser. Message bi nga xamante ne Wax nañ ko aussi mooy tey fu ñu toll nii, combat yi waruñu ko mënee ci xeex, waruñu ko mënee ci xeex, mais ba ci les autorités, je suis parfaitement d'accord ak Fofana li mu wax, mooy que ñoom bu fekkee seen plateforme yi dañ koy yëkkati, war nañ mën a dem gis le préfet, dem gis gouverneur, dem gis les autorités, le maire, waxtaan ak ñoom ne leen ñun lii bëggatuñ ko.
surtout ça. Nañ ci ànd ak xel rek.
Ñoom à leur niveau, ils vont essayer de voir yan matuwaay lañ ci mën a jël. Mais l'information à retenir mooy Mantoulaye kenn lañ ci arrêté parmi les jeunes de Saly. Ñoom ñu ne ils vont se mobiliser pour sa libération. Donc ñoo ngi topp biir moom pour Zik FM ak
Nañ ko baal waay.
Ay ca jaajëf waay.
Libéré ko. Nañ ko baal, libéré ko.
Njaay mee dox. Mu nekk njaay mee dox.
Waaw.